Bienvenue sur l'expert consultant.
Je peux voir cette soif de victoire, supporter sur.
Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax. Ñu daal di ñëw te yéen seen revue de presse bi ñu baaxoo leen ko defal bis bu nekk fii ci Info Sport ak seen xarit Ousmane Ndiaye. Tey yemoo ak lundi 9 août 2021, dañ ko daal di doore ak journal bii di Sud Quotidien. Ma xëyee rek président de la Fédération sénégalaise bu football, maître Augustin Senghor, mooy maître du jeu, ndax moom la ñu daal di falaat mu war a jiite waat 4 at lii di Fédération sénégalaise bu football bi. Loolu ci samedi ji la daal di am ci élection yi doxoon ci diggante ma kooku di Madi Touré. Journal boobu di Rewmi Sport moom it daal di xëy rek Fédération sénégalaise bu football ak maître Augustin Senghor bi daal falaat nañ ko mu war a jiite waat rek lii di fédération bi yeneen 4 at. Journal Record moom it maître Augustin Senghor la daal di xam ne falu na ñeenteelu mandat bi mu doon sàkku, ndax élection yi doxoon ci samedi ji digganteem ak Madi Touré, moom rek la ñu daal di rek falaat mu war a jiite waat boobule fédération. Journal bi daal moom moo di rek Tribune Sport moom it noonu la daal di xëy rek maître Augustin Senghor encore moo nekkati rek njiital Fédération sénégalaise boo football. Moom mi di maître Augustin Senghor sax ma ngay xamle ne liggéey bi nag moom mënuñu ko def mukk ci lu dul rek Madi Touré dafa daal di nekk. Madi Touré ma ngay xam ne daal ma ngay souhaité bu baax baax kii di rek kii nga daal moom moo di maître Augustin Senghor ma gagné lii di élection yi daal mu def 4 at yoo xam daal yu mucc ayib lay doon. Ba tax journal Tribune Sport di xam ne daal ñaari candidat yi daal moom fair play dëgg la ñu daal di def rek. Yooyu kàddu, loolu mooy kàddu yi ñu yëkkati ginnaaw bu élection yi jeexee te kii di maître Augustin Senghor daal di gagné. Journal Stades ci la ñu daal di wutale, daal di na ñëw rek ginnaaw bu ñu falaatee kooku di maître Augustin Senghor mu war a jiite waat Fédération sénégalaise bu football yeneen 4 at di fi daal moo daal di nekk ci kanam. Ma nga ñu xamal ne bokk na ci rek indi waat lii di directeur technique ak wàllu marketing, waaye at gagné CAN 2022 bi daal ci la ñu daal di wutale. Journal bi di ñu xamal it ne daal Fédération sénégalaise bu football jamono ji mënees na ko méngaleeg lii di armée mexicaine, ndax kat jamono ji amuñu direction technique nationale, mu ne amul jamono ji ci fédération bi. Waaye at nag it jamono ji la ñu war a indiwaat rek mooy question modernisation, mu ne moderniser moom war nañ ko daal di defaat li nga xam daal moom moo di rek football bi. Loolu bokk na tey ji ci lu journal boobu di Stades daal di gën a xëy fësal. Ñi des rek ci journal bi di Rewmi Sport moom ma nga ñu xamal ne lii di Jeux olympiques yi ñu doon amal fële ca Tokyo jeex na tàkk. Sénégal ak délégation am dem nañ ba ñëw, indeelewuñu benn médaille, gañewuñu ko foofa ca Jeux olympiques yi ñoom waa Sénégal. Loolu bokk na tey ji ci le journal boobu daal di xëy gën a fësal.
Sur l'expert consultant.